C'est bon. Alors mbokk yi, comme ni ngeen ko gisee, ñu ngi fii Gambie, événement bi Wally Ballago Seck war a jouer tey. Ñu fekk fii un ndaanaan international, l'animateur du peuple, le grand présentateur de la 2STV, Don Diego, le milliardaire saoudien noir. Don, ñu ngi lay siyaar.
Dolli siyaar, dolli siyaar, toujours di rafetlu seen liggéey. Suñu liggéey sax lay wax, parce que on est là toujours di couvrir Wally Ballago comme ni ñu koy defee, parce que actuellement comme que nekk na nit kuy innové, nit koo xam ne vraiment bëgg na lu rëy, événement am réussir, événement am nganda. Tout récemment, entretien bi mu def deux di la di lancer vraiment album bi ak tous ses produits, ñu koy féliciter surtout ci loolu. Mu wane fa boppam ci il vise de loin, il vise en haut. Wally loolu la bëgg, te loolu dinañ ko ci gunge, dinañ ko ci jàppale, dinañ ci liggéey. Tey bi ma ñëwee ma gis sama doomu ndey kii bokk ci produit Wally yi, nekk ku gën a extraordinaire ci liggéeyam, Pape Malick, créé samp labelu boppam boo xam ne vraiment label bi mooy Mame Diarra Production. Waaw, ñun ñëpp ay xaritam lañu, artistes yëpp ay xaritam lañu. Exemple la ñu nii, dégg nga, dégg nga.
Yow da nga ñëw jàpp.
Dégg nga.
Ba dara dul dara. Lépp yow, yàlla na Yàlla yokk.
Fekk woo bi ma koy wax. Wallahi, te kii ku dëggu la.
Jërëjëf waay.
Yee ku càccee.
Ah,
ku càccee jantal boy.
Naka la lépp jàmm?
Jàmm naa la.
Jaajëf, jaajëf.
Ana Boga ñëwul? Boga ñëwul.
Jaajëf, jaajëf.
Waay waay waay. Allez, thank you, merci papa. Ku càccee. Mais bëggee dugg leen ci biir. Mais ba ci seen line baa ngi ci kaw Boga. Ci ko jantal boy, tu vas bien? Tu as vu? C'est ça li mooy àdduna. Man du ma fóot suma bopp, mais dinaa fóotee suma bopp. Yàlla def na àdduna ñëpp bëgg nañ ma, ñëpp safoo naa leen. Moo tax toujours bu ma waxee dama war a wax, bu ma waxul dama war a wax. Confirmation ngi nii, Sëñ Thiam. Kii mu nekk produit boo xam ne produit artiste yi la. Ñu gën ko xam ci Mame Diarra Production, muy Papa Malick. Bi muy jëkk dëgg dëgg dëggal boppam la ñu xamante. Mu nekk ku yaru, ku gëm boppam, di Baay Faal nag, di murit sadex, di dox ci social, di dox ci Serigne Touba, di dox ci weeru koor, di dox ci gàmmu, di dox ci musique, di dox ci football, di dox ci lamb, di dox ci tous les activités culturelles. Tey bu ñu ko fekkee Gambie, am naa droit tey defal ko un entretien boo xam ni il le mérite. Ce gars-là, il faut le dénoncer. Gars yi xam ni il a un cœur boo xam ni cœuru liggéey la. Moo tax muy jàppale Wally, di ànd ak Wally. Te boobu démb la dem, da nga may def ndànk nag wala ma indi léegi problème. Parce que milliardaire buy wax kenn du ko dagg.
Ok chef.
Parce que démb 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 rek ñu ngi ciy wax ba tudd ko moom. Donc ba Europe il est respecté. Man mu ñëw na ba sama kër à l'époque seet si ma. Modeste, xoolal loolu. Tey ma fekk ci événement bi, c'est très normal ma taxaw ak moom ci site yi gën a mag ci àdduna, muy yéen seen liggéey nekk lu liggéey bu set bu ñëpp di suivre. Ma ne ko Pape, tu mérites ñu dénoncer la, ñu sagal la, ñu wax, parce que ñun suñu làmmiñ la ñu yore, bu ñu noppee rafle. Muy un gars de cœur. Yàlla na ko Yàlla protéger. Projet bi nag commencé gu ko. Nee na Wally gisagoo dara. Moom rek moo am fi dëggal boppam, jël fi Wally 3 fan. Te ku koy def rek parce que ci moom ngay roy, te ku koy def di nga ko seet si mu wax la secret bi. Pape, na nga def waay? Waay sama waa ji, namm naa la waay, Pape Malick waay. Ah waay, suma waa jaa ngi waay.
Ziar nañ leen. Ah, jaajëf waay, jaajëf.
Ma bàyyi la nga nuyoo gars yi.
Waaw, ñu ngeen nuyoo àdduna rek, di jël nuyoo bi teg ko si loxo Gàmbi, ñu warale ko àdduna. Tey bési Wally, ku ma ci gis doone buleet, ndig bés boo xam ne la, bés bu ma miin la, bés bu ma xam la, bés bu ma bugga la it. Be su ma ko tëggut sax, su ko nit tëggee, Su ma ndam la dee doon.
Billahi dina la seet. Te di nga ko jàppale.
Ndig kum ci doon di nga ñëw seet si ma, ziyaare ma, ñu waxtaan ci Wally Seck. Fuñ musa dajee, àdduna xam cofeel bu ma ko am, àdduna xam cër bu ma jox.
Et voilà waay.
Cër bu ma jox nag, bu ko raw jox naa ko. Dafa am lu ma musa wax Coon balaa ko.
Papa ji.
Ne ko bu ma njëkkee ñëw pour ut si Wally, fekk Wally musta dem moom kenn saa Coon. Ma ñëw ne Coon dama bëggoon a yóbbu Wally Gambie, te yow Coon doo ci bokk.
Dégg loolu, déglu leen affaire bu graaw.
Mu ne ma xanaa yow da nga dof. Ma ne ko dama ko yóbbu, du ma la def si affiche, du ma la tudda. Wally Ballago Ela Ramdan. Ma ne ko yow Coon, mu ne ma naam. Ma ne ko sa carrière munuma ci dara, waaye booy Wally mun naa bokk si ñu ko gunge.
Wallahi.
Te Yàlla firnde loolu.
Wallahi.
Ma njëkk
di dugal sa alal nag, di ci dugal sa alal bu weex tàll.
2013, 14, 15. 2015 ñu wër dem àdduna.
Voilà.
Jamono jooju la Papa Thione nekkoon ci tolof tolof. Si leen tukki dem tëgga Suède, tëgga Allemand.
Dëgg Norway, soo leen seetaanee si vous saviez.
Si vous savez, waaye.
Dimanche yëpp suma tournée la woon. Kon Wally Ballago dama koo ñaanal mu yokku ba yëg. Waaw, ñu ne doomi ñay doo ko ñaanal rëy.
Doo ko ñaanal Gàdda mu rëy.
Gudda fan nga koo ñaanal. Tey nag bés bi it ko organisé. Salim Mbaye.
Salim Mbaye.
Doon suma rak.
Ndeysaan, bëgg naa ko xamaa Salim Mbaye.
Kon yëf yi ba tey suma loxo la nekk. Doon suma raka seet si ma naka jekk événement su dee organisé wu ma ko, kenn du ma si gis ba guddi. Waaye tey lii dafa doon suma yëf, moo tax ma ñëw xool pour gis ne yëpp tegu na yoon comme cër buñ ma jox la moo tax. Waaye yéen it ñu ngi leen a jaajëfal, di leen ñaanal ngeen yokk ba yëpp dem ba sut ñëpp. Waaw, soobee Yàlla.
Ok, merci beaucoup.
Jaajëf.
Merci.
Peace.
Waaw, voilà, donc ñu fekk la Gambie fii, Wally Ballago Seck war fi jouer tey benn dîner de gala. En plus de cela, coow li commencé waat naa bari ci digganteem ak Sidi Diop, ndax génne waat na single, Sidi Diop génne single, génne clip, def ak duo Queen Biz. Coow loolu aussi laka nga ciy waxaat doon jéego?
Non, loolu du coow. Non, non, non.
Ah, mais coow la de.
Non, loolu du coow.
Booy bi sonal na ko de.
Non, Yàlla tere, mënu ko sonal. Yow su ma bëgg da nga bëgg ma wax te moment bi du période boo xam ni dama war a wax ci loo xam ni départ nee na leen Wally di concurrence ak kenn. Loolu peut-être bu dee coïncidence, coïncidence la, ok, wala mu nekk coïncidence ku nekk daal na liggéey. Booy bi li mu bëgg léegi ñu koy wax tey, ku mel ni doon jéego def sortie, doo saaga, doo xuloo, doo xeex, mais di nga wax right, di nga wax dëgg. Xale bi la fa Yàlla teg, moom la fi Yàlla teg, mi ngi nii, parce que boo ko xoolee xam ni Yàlla moo ko fi teg. Cheikh Ibra Fall la, Baye Fall la. Ñii muy àndal ñëpp ay Baye Fall lañu. Ay Baye Fall rek ko seq, ay Baye Fall rek la seq. Wax laa la wax nag, Wally Baye Fall la, ñëpp Baye Fall la. Yeegu cooci gaa yëpp Baye Fall lañu. Donc Baye Fall liggéey la xam, Cheikh Ibra lay roy. Foofu daal laa am lu may wax.
Boo déggee Sidi Diop naan ceebu jaaga mënul dàq sama Penda Mbay, kàddu yooyu lan nga ciy wax?
Non, loolu ceebu jaaga ak ceebu Penda Mbay ak ceebu Fa Jeego, yooyu yëpp seen ceeb la. Ku ci nokkas na nga nokkas, ku ci soor na nga soor, ku ci ñuluk na nga ñuluk. Seen ceeb la, ñoo ko bon wax na li mu xalaat, moom la wax. Félicitations Sidi, sa affaire bi macha Allah, nice quoi. Loolu laa la mën a wax parce que tollatuma niveau boobu, man damay progresser. Wally lu mu def rek def ko, boo bëggee mel ni moom, jantal boy. Yeah, Pape, looy tëjee?
Waaw, maa ngi gërëm di sant àdduna ñëpp. Waaw, di ko ñaanal jaama ak ndam bu kowe njorta seen njorta tey. Waaw, te tey su guddee ñu xam ne lépp dëgg la.
Incha Allah.